Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk lu aju ci ndaje conseil des ministres, njiitu réew mi daal di yeggee njaalam li aju ci njabootu xalif général bu Medina Baye gannaaw génnuk àdduna Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom itam yeggee na njaalam famille xalif bu Mbëlëxe, moom ak El Hadji Moussa Dia mi daal di dëddu. Moom itam njiitu réew mi daal nay rek wax ci yenn ci ay matuwaay ñu wax rek jël ci wàllu tabaski bi ba rëq-rëq yi am dootul rek amaat. Bi ci des mooy daal di nay addu jëme ci li nga xam ne nag mooy taxawaay bi état war am ngir daal di aar lu aju ci édifice public yi, bâtiment yi nga xam ne nag nguur gi moo ko daal di nag moomal boppam. Matuwaay ca daal di nag jël, jébbal na ci rek dogal ministre bi ñu dénk biir réew mi, kaaraange askan wi, lëkkaloo ci ak forces armées ngir daal di koy nag taxawu. Ci ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di nag jukki, dinañu desandi ci njaal yooyu mu daal di nag yeggee foofee ca nag Kaolack. Ñeenteelu xalif bi daal di dëddu, dinañ ko daal di jébbal boroomam ëllëg ci alxames gi lay daal di nag doon. Ñu bëree bëri ci ay délégation yu bàyyeekoo réewum Nigéria fas yéene amal ab nemmeeku jaare ko ci ab avion bi ñu war rek daal di jël. Ñetti avion sax la ñu daal di nag wax, dinañ ci daal di jokkoo ji ak Mamadou Camara, suñu naataango ba ñu fa daal di nag teewal. Dinañu wax itam ci li aju ci wàllu ñaxtu bi daal di am foofa ca Ndendory ak Amady Unaare. Foofee nag société minière yi yëngu ci wàllu ndell gi moo waraloon askan wa daal di amal ab doxub ñaxtu ba jàppante yu tar dox seen digg ak way sécurité yi. Dinañ ci ànd ak Abdourahmane Diène. Collectif bi taxaw ngir ñu daal di sauver Sandaga, ñu ngi daal di nag artu ne ñu daal bâtiment central bi bu ko kenn laal, ndax nekk na mbir moo xam ne patrimoine la li réew mi moomal boppam, tax ñu bëgg ñu daal di ko fi rek bàyyindi. Ay archivistes yi yëngu ci wàllu archive ak ñeneen i association yi yëngu ci wàllu nag artistes yeeg yeneen taxaw nañu, noppiwuñu sax ngir daal di nag porter plainte jëme ci nguur gi. Xamle nañ ko, dinañ ci daal di nag jukki, dinañ ko dikk ci wàllu wax sa xalaat bi, coowal aju ci wàllu nag bâtiment central bu Sandaga ci kanam tuuti lay doon. Fàttali leen yeneen ponk wax sa xalaat yi bokkoon na ci wàllu Covid 19 bi ak ci aju yëpp, waaye itam situation bi am ci àdduna wërngal këpp gannaaw feebar bi, catastrophe yi, explosion jëm ci wàllu nag bombe ak weneen lan ndek njàngat lañ ci war rek am ci njeextalal xabaar yi dinañ ci jukki. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu doore ko communiqué bu conseil des ministres, gannaaw ba nga xam ne njiitu réew mi daje na ak jëwriñam, daal dinay rek yeggee li nga xam ne mooy ay njaalam ci nation bi yëpp, waaye itam umma islamique bi, gannaaw ba nga xam ne nag xalif général bu Medina Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niass daal dinay rek dëddu, ak kii di El Hadji Moussa Dia, xalif bu Mbëlëxe, daal dina koy yeggee ñi nga xam ne nag mooy seen i njaal, seen i njaboot ak askan wi yëpp. Bi ci des rek mooy njiitu réew mi daal dinay àddu itam ci matuwaay yi ñu war a jël ci wàllu nag tabaski bi. Wax na jëme ci nag fexe ba daal di amal ay nag matuwaay yu am solo nga xam ne wàllu commerce bi dafay daal di nag tegu ci yoon te rëq-rëq ju ca daal di nag am. Fexe itam bay fii bu noppee lépp loo xam ne xeetu nag jafe-jafe la ci ay xar yu des ak yi ni mel, ñu daal di jël matuwaay bi ci teel. Njiitu réew mi daal dinay wax itam ci wàllu kaaraange gi am ci wàllu aar lépp loo xam ne xeetu édifice public la, nguur gi moomal ko boppam, ndax gis nañ ne nag wàllu defu musiba mi di délinquance ak vandalisme dafa daal di nag fës jamono ji ñuy wax ak yéen. Ba tax na sax mu daal di sàkku ci ministre intérieur ak forces armées ñu daal di fexe sécuriser bâtiment public yooyu. Président Macky Sall daal dinay woo ministre intérieur mu daal di fexe teg ab yoon boo xam ne dinañu mën a xeex bu baax a baax wàllu nag délinquance boobu di nag def wàllu lu xoor ak i musiba. Wàllu yeesal marché itam wax na ne ñu daal di koy baral ak 69 ci ay milliards yañ ca war rek def. Njiitu réew mi insisté na itam ci 1 fan weeru septembre 2020 yi ñu war rek tàmbale ubbite njàng mu kawe mi. Daal dinay rek wax ne jamono ji jàmp na ngir bachelier yi des itam ñu daal di fexe wut fañ leen di dugal. Ba tey ñu daal di ci nag desandi ak texte législatif yi nga xam ne daal na koy rek adopté, projet loi bi jëm ci nag fexe ba lu ñuy duppe wàllu développement durable ak territoire. Ñoom nag di lot Daal na koy rek adopté beneen projet bi nga xam ne moo indi coppite ci 2019 413 bu 20 janvier 2019 jëm ci centre formation judiciaire CFJ yi nga xam ne règle yi aju ci wàllu organisation bi ak na muy doxee itam. Daal dinay rek adopté loi boobu. Ba mu ca noppee nag, ci ay sañ-sañam, moom njiitu réew mi daal di fal kii di Amadou Gallo Diop, professeur titulaire yu université classe exceptionnelle ci wàllu neurochirurgie. Moom fal na ko directeur général bu recherche ak innovation ca ministère enseignement supérieur ak wàllu nag gëstu gi, mu daal di fay wutu Amadou Thierno Gaye. Ci loolu la ñuy desandi ndax njaal yooyu njiitu réew mi daal di yeggee ca Kaolack gannaaw génn àdduna xalif général ba. Ñu bari nag ci ay nag disciple am war bàyyi ko ci wàllu Nigéria ci wetu ñetti ci avion yi ñu war rek jël ngir daal di nag teew si, ndax nag rob bi dañ ko jàpp ni ki ëllëg ci ngoon. Teewul itam ay matuwaay ñu ngi koy daal di nag jël ngir nañuy dalalee gan yi. Directeur général bu Senelec daanaka ay matuwaay yu am solo itam daal na leen cay gunge. Ñu daal di dem ba Kaolack fekki Mamadou Camara.
Ay waxtu yu néew moom moo des ñu jébbal ñeenteelu xalif généralu Medina Baye di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass suñu borom subhaanahu wa taala. Foofu ca Medina Baye, njaboot bi daanaka ñëpp daje nañ pour ñu waajal bés bi nga xam ne alxamis ci ngoon lañ ko fas yéenee def ca Medina Baye. Mbooloo maa ngi tàmbalee ñëw, am na sax ay gan yoo xam ne yi war nañoo bàyyeekoo bitim réew pour fekkee xew-xewu tiis boobu. Directeur général bu Senelec Papa Mademba Bitèye ak ki nga xam ne moom moo jiite zone centre di Mbacke Gadji, ñoom kat ñaax nañ seeni agent ñu def seen kéntulaay kàttan pour courant bi bañ a am jafe-jafe ca Medina Baye. Papa Mademba Bitèye mooy directeur généralu Senelec.
En tout cas ñun ñu ngi ni daal taxaw, jël nañ suñu disposition yëpp pour nuñ si war a contribuer au niveau de Senelec. Délégué baa ngi nii mu taxawal def lépp les dispositions. Kaolack mosul am problème alimentation, mais événement yi exceptionnels yi su amee, nit ñu toll nii di déplacé wu fii, toujours dañuy jël ay mesures exceptionnelles. Xam naa ne dina am ay équipe de permanence, xam naa ne dina am ay mise hors délestage, dinañ wàññi sax travaux yi nga xam ne moom lañ doon def pour préparation ci biir nawet bi, pour que les perturbations là pour mu bëri. Loolu noonu yëpp jël nañ disposition yi pour que alimentation électrique bi taxaw bu baax fii ci Medina Baye.
Moom directeur généralu Senelec mi ngi woon ca Medina Baye doon indi njaalam ak tamit njaalub Senelec yépp, njabootu Maulana Cheikh al Islam Baye Niass. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, centre hospitalier régional bu Ibrahima Niass boobule ne ñu daal daanaka daal nañuy nekk ab jirim ba nga xamee ne nag xalif bi daal dinay dëddu, ndax directeur ya fa daal di nag jaar ba ki fi nekk jamono ji daanaka xalif bi daf leen daal jàppale. Moom xalif bi daal di nag dëddu li journée parrainage yañ daan daal di def, daanaka taxawaayu mucc ayib la ca daan dem def jëme ci hôpital ba. Kii di madame Khadijatou Sarr Kébé mooy directrice bu centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack wax ne perte bu rëy la ci ñoom. Ñu déglu ko Mamadou Camara.
Mu nekkoon koo xam ni ku amoon daraja la ci xam-xam ak ci tolluwaay. Sénégal ñàkk na, mais Kaolack ñàkk na, mais hôpital aussi El Hadj Ibrahima Niass ñàkk na. Parce que fii dañu am tradition boo xam ni saa yu directeur ñëwee ba jël service, sa première visite mooy dem nuyu xalifu Medina Baye. Donc ñun bi ñu ñëwee, tradition boobu dañ ko topp. Bi ma jëlee service le 19 février 2019, bi ma gouverneur installé, bi ma njëkkee génn Medina Baye laa jëm, ma dem ziyaare Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Mu recevoir ma, recevoir délégation bi ma àndaloon, recevoir samay mbokk, ñaanal ma, tatagal ma, dalal sama xel. Muy relation doom ak papa, doom ak waajuram. Boobu ba léegi masul teggi loxoom, masul teggi xelam ci hôpital bi. Loolu directeur yépp la ko defal. Ñi aw Kaolack yépp dañuy ñëwaat Kaolack ndax sentiment filial bi nga xam ni góor gi entretenir na ko ak ñun ñuy ay doomam. Hôpital bi aussi, lépp lu ñu am ñoom ci lu baax, taalibe yi indi ko wala association yi indi ko, dañ naan ndax hôpital soxla na ko ba pare. Su hôpital soxlaa, fii lay ñëw. Su hôpital soxlawul, ñu doog a seet feneen fu ñu koy yóbbu. Journée du parrain bi nga xam ne dañ ko daan organiser, moom ci boppam daf ñu ci daan dimbali, di jël alalam di ko ci def, di ñëw di présider, di yabal ñu présider journée du parrain bi nga xam ne ñu ngi ko jagaleel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moom lañ tuddee hôpital bi. Xalifa bi fi toog aussi, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko jàmm, may ko sutura ba nga xam ni lépp fu ñu daan aw rek ñu mën faa aw ci kàttanu Yàlla.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Gannaaw ab doxub ñaxtu ba nga xam ne jox nañ leen ca ndigal foofu ca Ndendory ak ca Amady Unaare, di lànk nag société yi xam nga ñooy yëngu ci wàllu mine ca barab boobu, ay jàppante yu tar dox na diggante askan wa ak way kaaraange yi. Gendarmerie daal di nag sànni ay grenade ak i lacrymogène ngir daal di nag tas ndaje ma. Teewul askan wa nga xam ne daal taxawoon nañu ngir wane seen i mer, dem nañu ba ca barab ba société minière yi daal di nag nekk ngir amal seen i ndajeek taskatu xibaar yi. Matam, Abdourahmane Diène.
Doxum ñaxtu bi askanu Ndendoori ak Amadou Unaare doon amal tey jii ci ngoonu àllarba bi tàngoon na lool ba takk der yi sànni ay gaz lacrymogène, waaye teewul askan wi dox na ba place société bii di Somiva ngir wone seen naqare ci këru liggéeykaay bii di yëngatu ci wàllum phosphate yi. Samba Kida bokk ci mouvement insoumis la ñu dénk seeni kàddu.
Pendant 9 ans indemnisé wuñu. Suñu waxee wax indemnisation, Ibrahima Sarr da li ñuy wax yéen moom dëgg ñu ngi si yoon bi. Pendant 9 ans ba léegi Ibrahima Sarr moom day font ak nos élus locaux yi, ñooñu ñoo koy dimbali. Yaa ngi fii tamit si suñuy zones yi, benn dërëm, benn dërëm laa wax si SOMIVA gisuñ ko. Ñu ngi tamit duñu exploité.
Ñoom ñaxtukat yi nee nañ li leen metti mooy ni gisuñu benn yoon seen bopp ci Somiva bi mu tàmbali liggéeyam ba tey. Seen ndaw yi turu liggéey dong la ñuy dégg, waaye liggéeyuñu benn yoon.
Di jël ay xale yi pendant 15 jours lañu leen di jël. Xam nga lan la ñuy def? Dañuy jël seen pièce d'identité yi, da ngay dugg 15 jours génn, indi ñeneen 15 jours génn. Léegi xam nga année bi léegi suñu boolee chaque 15 jours 15 jours yi, dañuy wax si zone Fouta bi indi nañ plus de 3000 et quelques emplois. Alors loolu du dëgg, parce que da ngay dugg 15 jours génn, dugg 15 jours génn, loolu yëpp nag dafiy jeex.
Askan wi yeewoo ci Amadou Unaare ak Ndendoori xamle nañ ne li ëpp si ñoom amee nañu feebaru asthme te liggéeyu phosphate bi ko waral, ba tax na jug nañu manko ngir yëf yi daal di dàkk.
D'ici un mois, un mois ferme lañu jox, dañu teg beneen de un mois ferme. Suñu réagir wul, ñun dañuy réagir te fii la ñuy wàcc, benn camion du dox, dañu tëj lépp.
Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Ci collectif bi daal di taxaw ngir daal di aar Sandaga, ñoom nag ñu ngay daal di nag artu ci daaneel ba ñuy daaneel bâtiment central ba di tax taax bu mag ba. Nee ñu daal moomeelu mim réew la, di patrimoine ci capital bi, ba tax kenn waru ko daal di màbbal. Collectif bi nag daal di dajale ñi yëngu ci wàllu kàggi réew mi di archive, waaye itam yenn ci ñi nga xam ne nag ci ay artistes lañu ak yeneen i association. Ñaawlu nañu ñàkk waxtaan bi nga xam ne jàpp nañ ne jiitaluñu ko ci projet bi, te nee nañu sax am na la cay daal di lëndëm, ba dàqu ñu sax daal di def ab plainte ngir rek daal di yóbbu nguur gi ca yoon ci projet boobu mu daal di koy dakkal. Amadou Moustapha Dia.
Ndakaaru bu amul Sandaga mooy daanaka jëmm nit bu amul ruu. Lu ni mel moo tax architecte yi daal di artu, tëgg seeni gémmiñ, di xam ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ñu ngi naan taaxu Sandaga bile ay la yéwén, kenn waru koo toj, waaye dañ ko war a defaraat, taxawalaat ko na mu mel. Mamadou Berté.
Defar nag, man yaakaar naa ne toj rayax bokku ci. Donte am nañ yéene, yéene nag firiwul ne loolu neex def, waaye tànk yi mu teg fi mu commencé jublu naan dafay toj bâtiment bi, ñun ànduñ ci. Ndax bâtiment bi dëgër na dëgëraay boo xam ne waat naa ne ku ko bëgg a toj di nga am soxla yàq lu bare. Ndax bâtiment bi ni mu mel nii, taar beeg njëg beeg li ca nekk yépp, doo ko dindi sànni géej ne da ngay defaraat leneen ci jamono joo xam ne xaalis amul. Rawatina nag ne la nga ne da nga koy dindi defaraat leneen, mënoo defar lu ko gën. Dëgg la, am na lu ci am problème, mais loolu yomb yomb jafewu la régler, mën nañ ko régler.
Mu daal di dagaloo ci benn kuréel bu ñu dippee Sauver Sandaga. Architecte yi la di xam ne ñoom de li ñuy woote moo di waxtaan te njëlbeen balaa ñu def lenn loo xam ne ëllëg dañ koy rëccu. Niki noonu sax ñi ngi xam ne li ñuy doxalee projet fu mu nekk ni kat dalul xel, ndax gis nañ ci loo xam ne lu lëndëm la.
Mbir mi leerul, xamuñu bu baax liñ fi bëgg a dem. Moo tax balaa ñoo sore ci boor boo xam ne safaan rek lay jur, ñu altu leen, ñu taxaw, ñu waxtaan, seet nuñ koy jubantee bu ci mën a nekk nga ndax mu jëm fi nga xam ne xam naa ba loolu la ñu yéene, waaye nañ koy doxalee du noonu.
Ci noonu ñuy xam ne bu ñu leen déglu nag, ñoom daañu dem fa mbaxane doone benn, daal di kalaame état Sénégal biir réew ak bitim réew, ndax kat gis nañ ne sax projet bi le ni ñu koy doxalee am na ci lu bëri loo xam ne dafa wàcc yoon.
Non, egguñ foofu fi mu ne tey, waxtaan ci waxtaan lañ toll. Buñ demee nag ba gis ne waxtaan bi mënta ne, ah, xëy na ñu teg yeneen i tànk. Dara daal tëwuñu, tëlewuñu ci dara.
Waa kuréel gi di xam ne jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi bëri na loolu, waaye Sandaga moo li na kët te ne jonn. Looloo tax fu mu nekk nii ñu ngi tëgg seeni gémmiñ te di artu Nguur gi mu deltu ginnaaw laata bay di woy mbuus.
Ci la ñuy daal di dem Saint-Louis. Foofu itam li ni mel daal dina fay rek am. Fàttali ne mbirum Sandaga bi ci wax sa xalaat bi mën ngeen ci àddu. Saint-Louis, askan wa fare goxu Mbàcc ak Langue Barbarie, ñoom ñoo daal di nag joxe àpp ñi nga xam ne ñoo yore wàllu setal barab ba di mairie ba bu Mansour Faye. Ne ñu daal ngir ñu jële fa lépp luy tilim ak salte yi nga xam ne jamono ji daanaka fees na dell ci seeni nag quartier. Ñoom nag ne ñu tiit nañu ndax jamono feebar yi ñi daal di nag nekk ak wàllu biir yu daw yi daal mu daal di leen yoot, ndax na fa tilim geeg salte gi nekkee daanaka jéggi nañu dayo, dàq ñu ngir daal di nag baral seeni xeex. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Ay jalu mbalit yi ngay seen ci bopp koñ bu nekk, rawatina ci boor dex gi, mu jafe lool sax ci askan wi ngir nga mën a nooy xeet bu neex. Lii lee mooy décor bi nga fekk jamono ji ci biir quartier bu goxu mbàcc ca Langue de Barbarie, te muy tere nelaw askan nga fay yeewoo, nga xam ni ñoo ngi koy nakarlu. Kii di Pape Issa Fall moo yor seeni kàddu.
Mbalit mi dafa jaxasoo ak ndox mi, te lu ne mën na ko fi jur. Mën na fi jur ay feebar biir bi daw, feebar bu ne mën na ko fi jur. Te feebar lan rek moo ñu si muccal mooy ndox, hygiène. Te mu nit mën a def hygiène te amoon ndox. Te 3 weer a ngi suñu kër yi mën na am ndox. Suñu yaay dañuy tëdd ba 3 heures du matin di root ndox, te xam nga loolu baaxul. Dañu bëgg ñu jàppale ñu si li lay waru su lii. Di lancer appel président Macky Sall, nañu jàppale ci lii. Feebar bii nañu si dimbali li lay waru si, ndax ndox, ndax liy dindi feebar bi mooy hygiène. Te nit mën a def dara te amoon ndox, te ñàkk ndox mi bari na fii ci gox Mbaaj. Sonn nañ trop. Suñu yaay dañuy tëdd ba ay 3 heures du matin di jóg di root ndox. Te xam nga nit mënoo def dara te amoon ndox. Te boo amul ndox doo mën a set. Mënuñu sangu, mënuñu lekk ba suur, mënuñu naan ba màndi. Te xam nga li dépassé na, métti na ba si kanam Yàlla.
Ali li mel waral sax tey jile ñoom ñuy dànkaafu seeni maire di Mansour Faye, te ñuy xamle ne bu dara saafarawul fii ak altine bii ñuy dëgmal, ñoom daañu yëngu-yëngal.
Di wax ni monsieur Mansour Faye, ñun dañ la fi teg pour nga soutenir askan wi, dañ la fi teg pour nga jàppale waa Ndar. Te bu la fi tegee te nga xamante ne Ndar defaroo ko, dañuy nangu suñu maire bi, dañ koy nangu, dañ koy poqati par force. Dañu bëgg nga jàppale ñu li lay war su lii. Dañu bëgg lu mu gën a gaaw ngeen saafara ko balaa lundi. Bu lundi jotee saafaraw leen, daan fi ñëwaat beneen taxawaay boo xamante ni boobu mooy gën a garaaw.
Di fàttali ne jamono ji mbirum salte bi doon na li ñuy waxtaanee lu bëri fii ci Ndar ginnaaw feetu Tabaski bi ba tey jilee. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, ñu daal di dem ca banlieue bu Ndakaaru. Foofee nag tiitaange moo tàbbi ci élèves yi war a def wàllu baccalauréat. Ñoom nag ne ñu ci jamono jiñ leen di rek xayma, ñu ci bari ci ñoom foofa ca banlieue bu Ndakaaru, rythme bi nga xam ne daal moom la njàng mi laaj ngir amal examen bi, jàpp ne nañ nekkagul ci ñoom, donte sax def nañu ay cours mise à niveau ngir rek daal di song examen yooyu. Lu bari ci ñoom nag nee ñu confiance bi daal nekkagu fii, ba tax na wàllu quantum horaire bi mooy waxtu yu ñu jàng, jàpp nañ ne rek matul. Dem nañ ci yenn ci ay lycée. Foofee ca lycée bu Thiaroye, 5 fan des ci wàllu anticipé yu philosophie yi. Ñu dem ba lycée bu Thiaroye, ànd ceeg El Hadji Moussa Thiam.
Daana fa bu fa weñ bi woon ñu dégg ko ndax tekk daana fa bu fa weñ bi woon ñu dégg ko ndax tekk tekkaaral bi ñu nemmeeku ci biir lycée bu Thiaroye. Li ki mel tamit la ñu nemmeeku ci biir classe yi foofee nga xam ne nag ndongo yi ñoo ngi concentré wu ci seeni épreuve composition. Jamono ji nag ci période boobee la ñu ne xale bu jigéen bi di Mariama Dianké, daanaka boo ko gisee kanam gi daa triste lool, ndax tey waxtu yu mu toog di xeltu ci biir classe rek ngir trouver ay devoir am. Moomee jàpp ni sax ni daal ànd na confiance.
Composition, ça a été. Alhamdulilah.
Jamono bu ñu ubbaatee classe bi nag, jàngalekat yi bëri jàppoon ni daal dañoo waroon amal benn mise à niveau ngir rek dimbali élèves yi ngir ñu mën a ànd ak programme bi. Mariama Dianké jàpp na ni moomee moo ngi ci biir.
Waaw, ñuy maintenir rythme bi de nànk rek. Waaw, fii moom nit ñuy def nànk nànk.
Wuteeg Serigne Sam Kane bi nga xam ni dañ ko fekk muy doxantu ci biir école bi, mel ni rek kenn koo xam ni daanaka daal laj lu mu doon def. Moomee wanewul ni daal jàpp na confiance.
Pare nañ, pare wuñu daal. Ñun daal ñu si diggante pare nañ, pare wuñu daal, mais daal Yàlla baax na daal.
Moo ngi waajal li nga xam ni moo di anticiper philo yi nga xam ni 12 fan lañ ko amal ci weeru août bi ñuy dégmal.
Le 12 lañ war a def épreuve anticipé philo yi. Sànq nii sax lañ doon def composition, mais ñoo ngi nii, je crois que demain lañ war a pare.
Li waral mu mel ni ki mel moo di niveau bi daal nekkatu fa. Lu ñu toog ab diir jànguñu, am na loo xam ni gàllankoor na leen ko.
Xaw nañoo laal tuuti, xaw nañoo laal tuuti, ndax dinañ xaw a fàtte tuuti, mais dañuy jëm rek, dañuy xaw a rafraîchir la mémoire, nekkaat si rythme bi quoi.
Mais est-ce que jàpp ngeen ni rythme Bi ñëw na.
Waaw, wàcc na moom, mais daal ñoo ngi débrouillé wu def lu ñu mënti mën daal, incha Allah, pour mën a nekkaat ci temps bi quoi.
Élèves yu bëri ñu dajal ci biir école bi nag ni ki mel la ñu xamle. Ñenn ñi ñoo ngi naqarlu lu tax nag yenn professeurs yi di leen daal sol yenn programme yi ngir mën koo jeexal. Naam sax bu nekkee ñu bëri ci ñoom ni ki mel duñ ko amal. Ñoomee jàpp nañ ni danañ defi examen, waaye nag du ànd ak confiance. El Hadj Moussa Thiam lañ joti xibaar fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Thiès dañuy dem wàllu nag mbas mi bokkoon ci wax sa xalaat bi bésu ko tey, kenn ku daal di faatu ak 15 ci ay cas yu bees yu ñu daal di amal ci région boobule. Feebar bi tiital na leen, police ba nag mu ngay daal di wër képp koo xam ne sàmmonte woo ak matuwaay yi ñu jël, bokk na ci solub masque, ñu daal lay teg loxo yóbbu la ca ndungu siin. Loolu mooy coow la foofe ca diwaanu Thiès. Babacar Ndaw.
Si bëccëgub àllarba 5 fan ci weeru août atum 2020, diwaan bu Thiès amatina 15 doomu aadama yoo xamante ni dañoo ànd ak jàngoro bi di mbas bi di Covid 19. Jàpp nañ ne ñaari cas importé la yu bàyyeekoo si AIBD, juróom-ñeenti ay cas contact lañu ak ñeenti cas communautaire. Am na sax kenn koo xamante ne si malade yi si diwaanu Thiès ñàkk na bakkanam si bésub àllarba ji. Ñeneen ñi nga xamante ni jàpp nañ ci tey lim bi yokku na si diwaanu Thiès, 1000 doomu aadama ak 49 jàngoro bi alawtiku na leen. Jàpp nañu 708 yi jot nañ ci wér, 30 doomu aadama ak juróom ci jamono ji ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi si diwaanu Thiès. Di fàttali nag ñi nga xamante ne jamono ji ñoo nekk si bërëbu fajukaay yi toll nañ si 200 doomu aadama ak 23. Leneen li nga xamante ne moom mooy situation bu jéggi dayo bi, mel na ne police sax jot nañu ay directive ne jàpp nañ ci bésub àllarba ji daanaka yendaluñu muy fépp si quartier yi. Jàpp nañ ne police yi def nañu opération combiné, ku takkul masque yóbbu la fi nga xamante ne police, bu ko defee ñu fay loolo lii di pénalité boobu. Bàyyi loxo bi nga xamante ne nit ñi bàyyi nañ ko seen loxo, ñu bari jàpp nañ ne tey jii mooy gën a yombal lawub li nga xamante ne moom mooy jàngoro bii di mbas Covid 19 si diwaanu Thiès. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Waaw, kon Mamadou Berté mooy doon suñu gan, collectif ñi aar wàllu Sandaga, waxtaanam ak Amadou Moustapha Dia.
Waaw, ñun ñi jotaay bi ñu ngi ko wooyee Collectif pour la sauvegarde du patrimoine. Collectif bi dafa daje tey, invité journaliste yi pour ñu bokk waxtaan, ndax dafa am lu commencé tàmbali, lu ñu commencé tàmbali jëm ci lu ñuy wooyee rénovation wu centre ville du Plateau, yeesalaat ville centre ville du Plateau ak fexe ba tabax yeeg yenn taax yi mën a méngoo ak jamono. Méngoo ak jamono nag firiwul ne sa cosaan ak sa aada da nga koy seppi sànni fële. Te li ñuy def ni loolu lay nirul, ndax bu ñu nee marché Sandaga, Sandaga bi ñëpp xam, di Sandagay Dakar, di Sandagay Sénégal, di Sandagay Afrique, di jëmtuwaayu ñëpp, ñëpp ràññee Sandaga fépp fa mënta dem ci Afrique. Boo nee Sénégal ñu ne ah Sandaga, muy image bu am doole, symbole bu am doole. Symbole boobu buñ ko fooyee ngir Yàlla, lu am njëriñ la ci réew mi, lu amal njëriñ askan bi la, lu amal njëriñ ville bi la. Loolu tax na ñu ne naam am na ñu jóg ne dañuy defar. Defar nag, man yaakaar naa ne toj reyax bokku ca, donte am nañ yéene. Yéene nag firiwul ne loolu neex def. Boo amee yéene def lu baax, am sawet ñu taxaw ne la ah déet saa waay juum nga, mbir moomu du noonu lañ koy defee, ñëw toog waxtaan ak ñoom. Mooy li ñu waral suñu daje ñu daje. Ndax ki ne dafay defar, naam gëm nañ ne dafa bëgg a defar, waaye tànk yi mu teg ak ni mu commencé, fi mu commencé jublu naan dafay toj bâtiment bi, ñun ànduñ ci. Ndax bâtiment bi dëgër na dëgëraay boo xam ne waat naa ne ku ko bëgg a toj di nga am soxla. Ba tax na ne buñ jëlee loolu ne looloo tax ñu war ko daanal, may leen def leen ndànk, yéen a ngi yàq lu bare. Ndax bâtiment ni mu mel nii, taar beeg njëg beeg li ca nekk yépp, doo ko dindi sànni géej ne da ngay defaraat leneen ci jamono joo xam ne xaalis amul. Donc li nga war a dépenser da nga koy xool, rawatina nag ne la nga ne da nga koy dindi defaraat leneen, mënoo defar lu ko gën. Donte fi mu ne tey mu ngi sooxe, dëgg la, am na lu ci am problème, mais loolu yomb, yomb jafewu la régler, mën nañ ko régler. Bu dee ñoo am na ci jafe-jafe, ah kuréel gi ñu yor nii day am na ci ñu ko mën liggéey ñu bare, du benn, du ñaar, du ñetti nit. Bu ko defee mën nañ leen si sax jàppale. Looloo waral daal ñu ne woon dañuy woo journalistes yi, taskatu xibaar yi, séddoog ñoom yenn xalaat yi ñuy def nii, woo administration it ñu xam ne Liggéey daal, bu dee liggéey leen tax a jóg, d'accord nañ leen jàppale, mais ci yoon bi nga xam ne yaakaar nañ mooy li gën ci réew mi ñëpp.
Dafa am lu ëlëb seen xel ci projet bi.
Dégg ma li nga wax.
Dafa am lu ëlëb seen xel ci projet bi maanaam.
Waaw, eggaguñ foofu ndax xam nga mbir mi leeragul. Wax bi dafa xaw a tumuranke. Mbir mi leerul, xamuñ bu baax lu fi mu bëgg a dem. Moo tax balaa ñoo sore ci mbir ci boor boo xam ne du safaan rek lay jur, ñu altu leen, ñu taxaw, ñu waxtaan, seet nuñ koy jubantee bu ci mën a nekk nga ndax mu jëm fi nga xam ne xam naa bu loolu la ñu yéene, waaye nañ koy doxalee du noona.
Am na dàqu leen saisir yoon. Ay dàqu leen saisir yoon.
Eggaguñ foofu.
Non, eggaguñ foofu. Fi mu ne tey waxtaan ci waxtaan lañ toll. Bu ñu demee nag ba gis ne waxtaan bi mënta ne, ah, xëy na ñu teg yeneen i tànk. Dara daal tëwuñu, tëlewuñu ci dara. Waa ci réew mi lañ dëkk. Li ñuy wax xam nañ ko, mën nañ ko, ndax dañ koy def bitim réew, ñu duñ ci fay alal gu dul jeex, macha Allah. Fii nag nangoon nañ ci jàppale réew mi ngir jàppale ngir Yàlla. Mais looloo ñu tax a jóg. Toog ak autorité lañ bëgg, mais toog boo xam ne du doon tëju, toog bu ñu yaatal, nit ñi fekkee ko, mu doon lu leer, ndax waxtaanu biir yooyu soppuñu ko trop. Bëgg nañ daal mu doon waxtaan ju leer, ju jaar yoon, ñëpp ànd ci dégg ak xam ne mu demee. Bu ko defee yaakaar naa mën nañ gis yoon.
Jotaay wax sa xalaat bokkoon na ci lépp lu aju ci wàllu nag Covid 19 bi, waaye itam situation bi am nag ci àdduna wërngal këpp, rawatina jéye yi ak musiba yi ak njàngat bañ ca mën rek def. Bi ci des mooy wàllu Sandaga, édifice boobu daal di nag bari lool coow. 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Alsaan, ñu jël ko jiitu ci ligne bi.
Ki rekk xam li ci weet way weet way weet way weet ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy.
88, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waa kay Ndione, Ibou Ngone Mbengue yëmbal.
Ibou Ngone, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, di rafetlu jotaay bu baax a baax.
Waa kay.
Wax dëgg Yàlla, di yeesal suñu njaal ci Babacar Touré.
Waa kay, jërëjëf.
Oustaz nag, ñun wax sa xalaat bi dañoo yitteel ndax yu bëri daanaka da ciy faju. Ñun fii ci yëmbal dañu am ay chantier yu ñu fi engagé woon. Mais chantier daal dafa jural coono goo xamante ni ndax dafa am suñu mag ñu bëri ñoo xam ne seen tànk yi daf ci damm. Ndax dañu wàqi tali bi ñëw ba ci buntu kër jàmbur, ñu tuuti tali bi ba foofu pare àggalewuñu chantier bi. Ba daanaka ñi yor oto sax bëgg a dem seen koñ yi, ñoom mënatuñoo dem foofu, dañuy gaare ci tali bi, ñuy sàcc seen rajo yeeg seen feu yi. Mu nekk loo xam ne daal nit ñi ñu ngi koy jooytu fii ci li ko dalee essence su yëmbal jëm benn baraak ba Malika. Waaw, dañu doon def benn tali deux voies boo xam ne da doon ut si Thiaroye ñëw ba ci police su Thiaroye bi pour mën a def deux voies. Mais chantier yooyu bañ ko tàmbalee daanaka bu Kër Massar bi pare na, mu war a jot ci Malika, ñu commencé foofu arrêté ko, ñëwaat ba essence yëmbal ak benn baraak arrêté waat ko. Mais buntu kër jàmbur yi, ñi nga xam dañu yor oto ñuy dugg seen biir kër ci garage bi, loolu mënatu la am.
Waa Ibou, Ibou. Ibou.
Waaw.
Waaw, tey dafa ngay wax laalul marché, laalul Covid bi, laalul itam daanaka daal dafa xaw a mooy tuuti thème bi.
Jotaay bi. Waaw, ba tey tamit ñu ñëw ci marché bi. Ndax Sandaga defe naa bi ñu ko tabaxee loolu yàgg na. Waaw, te ku la woo ci fa nga nekk di la ko yeesal tamit, loolu defe naa danga ko war a sant. Bu ko defee ñu dalal xel yi rek ak jikko yi. Di ñaan liggéey bi gaaw a àgg ba ñu sumbaat yeneen. Ndax tamit dafa am tabax yu yàgg yoo xam mi ngi fii ci Dakar, dañ ko war a yeesalaat. Parce que loolu mooy li gën a wóor. Waaw, loolu tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ok.
Bu ko defee tamit yeneen marchand ambulant mooy tablier yi tamit.
Ñu leen di bàyyi xel ci seen wàllu liggéey, ñu utal leen fu ñu nekk tamit, jàppale leen, ñu wàññi magasin yi. Parce que daanaka Sénégal léegi dara doxatu fi, ndax boo yoree place di liggéey, liggéey yu doxatul, daanaka place rek ngay liggéey, da ngay dem ba dootu la ko jaral. Bu ko defee yu mel noonu tamit ñu bàyyi ko xel, marché yi ñuy wàññi cantine yi di ko jàppandal ku ci nekk la nga am.
Ok, kon mu ngoog, ñu daal di xaarati keneen, kon ñu jël ko Alassane ba tey ci ligne bi 88 628 98 98, beneen auditeur, allo.
Allo.
Waaw.
Serigne Ndiol, ñoo ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar waaw.
Alhamdulilah. Bon, man de ci Covid bi laay wax. Ah, mbir mi jaaxal nañu fi nekk nii, oustaz. Jaaxal nañu te man dama jàpp ni ñun dañ cee góorgóorluwul. Parce que askan wi dafa mel ni seen yoon nekku ci. Ah, aw askan nag dañu am njiit, mooy état. État moo war a jël ay responsabilités am. Ndax alal ji ñu jël dugal ko ci Covid bii, am na lu ma am yaakaar ci lu wér, am naa yàqin ni dund bi ñu doon jox askan bi, buñ ko defoon ci ay masque ak sécurité. Taxaw nag jàkkaarloog askan bi, parce que askan nag il faut nga jàkkaarloog ñoom. Parce que seen yoon new, am ñoo xam seen yoon new ci. Jàkkaarloog ñoom du dóor, du saaga, du leneen, mais non, non, lii loi la, dañ koy war a def par la force. Loolu bu ñu ko defee léegi mbir mi jeex, wala bokk bu jeexul aussi dina wàññeeku baax a baax baax, muy sunu njëriñ ñun ñëpp. Loolu moo gën ceeb ak dëwlin. Man nag président Macky Sall, wax dëgg yàlla, ah man de gëm naa ne mi ngi liggéey, waaye nag fii moom bu fekkee nii la nar a demee, lajj lay def. Te ñu koy conseillé war nañ ko wax ak moom, wax ak moom dëgg. Ministre de l'intérieur jël ay responsabilités am. Gis naa ay du ñu avancé que dinañu xool wax ak nit ñi pour que ñu takk ay masque, mu nekk loi par la force. Foo mën a dem da ngay takk, boo génn sa kër da nga takk masque. Loolu nag dafa am solo, oustaz. Ndax réew mi tamit wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne xamuñu lu xew, seen yoon newu ca. Te ñi ngi ñi loru bari nañu. Te bu ñu deful attention day gën a yokku. Et loolu jaaduwul ci état. État moo mën a yar nit ñi, mais nit ñi mënuñu yar état. Nit ñi kenn mënul yar sa bopp, man mën ma la yar oustaz, yow mënoo ma yar. Mais état bu waa taxawee ni lii dañ koy def, kenn du mënu ci dara, ñëpp a ko def. Te état bu taxawoon ni lii dañ ko def, kenn du ko werante ak moom, parce que nag mbir maa ngi ëpp ay loxo. Mbir maa ngi ëpp ay loxo. Maa ngi sant xalifa général des Tidianes, ndax la mu wax ca morgue hôpital principal, loolu waxu dëgg gu wér la. État bi waxul nit ñi dëgg. État bi waxul nit ñi dëgg. Là il faut que ñu wax, nangu ko, wax ko, ku mu neex ku mu naqar, loolu muy dëgg. Dëgg nag mooy lan? Mooy ni li ñuy jël ci ay milliards, buñ ko jëlee consacré suñu wér-gu-yaram askan bi, loolu yaakaar naa ne dañu mën a xeex ak moom. Mais milliards yooyu ñun xamuñu ci lu mu dem, ay kenn xamut. Loolu c'est pas normal. C'est pas normal. Kenn ku nekk jóg ni sama wàll, kenn ku jóg sama wàll. Mais oustaz, bu ngeen jógoon yéen ni seen wàll, yéen tamit yéen journaliste yi am ngeen ci droit. Waaye nag seen wàll yéen a ngi ko def, seen waar en tout cas bu ngeen laaj seen wàll yi war na, parce que yéen a ngi koy def, yéen a ngi communiquer ak askan bi, di wax ci seen rajo, di jël seen temps bi nga xamante ne kenn fayu leen ko, di ci wax ak askan bi. Loolu ñu ngi leen sant di leen gërëm. Et mooy mais nag sant bi gërëm bi mooy encouragé leen, mais seen warugar la. Et yéen def ngeen ko, presse yëpp def nañ ko. Kon nag ñoo ñu ngi leen sant di leen gërëm ci loolu.
Jërëjëf, waaw, mu yem ak mu daal di matal, kon ñu xaarati keneen jël ko Alassane. Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay baal te di la baal ak ndongo la Baye Cheikh Diop yàbbatul la.
Cheikh Diop, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu rek mboole ñi nga xam ne rek tey jii ñooy déglu rajo bi. Di leen jaajëfal baax a baax, ndax daanaka li ngeen waxtaane tey jii muy maanaam diggante mbas meeg yëf yeeg yi niñ ko war a doxale, mooy maanaam citoyen yi, maanaam bu doon fekk doon wax dong toon moo doon tax day maanaam dana saafara, kon bee saafara na bu yàgg fa. Ndax tey jii yéen bu ngeen xëyee bu ne yéen a ngi kon nit ñi dañu gën a góorgóorlu, xam ne tey jii ñenn ñi nañ d'accord ne xam ne mbas mi am na, nañ ko gëmloo nit ñi. Waaye ñenn ñi fekkee ne Sénégal bu fekkee ne ñii ne na guy gi, ñii ne Dakar ga, ba kilifa yi génn di wax, kon tey jii loolu war nañoo xam ne tey jii mën nañoo sàmmonte ak yelleefi doomu aadama yi. Ndax tey jii président bii ñu ko bëgg a yen, président bi mooy maanaam yënuwu ko, ndax moom bu sañoon tey jii am réewum jàmm rek moo fi tam ak salaam. Kon nit ñi na nga xam ne tey jii ñoom ñëpp nañuy def loo xam ne nii, wala ñuy wax loo xam ne nii tey jii loo xam ne luy jëriñ askan wi luy jëriñ doomu aadama lay doon. Ndax am réew mënoo cee nekk rek toujours nga bëgg safaan ba, toujours nga bëgg safaan, wala lépp ngay bëgg ko jël gàll ko président de la république ba ak ñi nga xam ne mooy ministère de santé bi mi ngi jël comme la kattan, ndax bu xëy ba ñu ngi commenté nit ñi. Kon nit ñi tey jii nañ gën a góorgóorlu, xam ne réew yi nga xam ne am na ci àll bi, boo demee bitim réew tey ji, xoolal tey ji ñun ñi nga xam ne tey ji ñu ci bare bare ni gën daa leen fekk bitim réew, tey ji ñu ngi ci réew mi, tey ji mënuñ ko ñu dem fenn. Tey ji loolu lépp tey ji ministère bi yooyu yëpp tey ji war cee wax, war cee def leen. Kon nit ñi dañu gën a góorgóorlu, ñaaxaat nit ñi, xam ne feebar mi ngi ci réew mi de.
Te bu fi tasaaroo ba gën a tasaaroo, tey ji mën naa àgg fu ne ci Sénégal nag. Te kon da nga xam ne foo xam ne àggu ko fa, nañ ñaan Yàlla dimbali nu mu bañ fa àgg rek. Ñu ngi leen di yàlla na Yàlla may nawet ci jàmm rek. Jërëjëf.
Waaw, kon sëñ bi jërëjëf, yow it ñu xaar keneen ci ligne bi. Jotaay wax sa xalaat, 88 628 98, allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Adama, député Moussa Cissé.
Ñu ngi lay nuyu, Cissé.
Adama, maa ngi masawu waa Sandaga. Defe naa ne Sénégalais yi defee nañu seetlu waa Sandaga ñi nga xam ne ñooy liggéey Sandaga li leen dal ci weer yii. Adama, ku xam 4 weer yi ab commerçant lan la sonn ci Sénégal. Nga toog 4 weer yi jeex, ñu ne dañuy toj place bi nga xam ne fa nga doon liggéeyee. Adama, wallahi ku ko mosul rek xamuloo lu nga xam ne moom la leen état bi def. Coono bi nga xam ne moom la waa Sandaga daj ak taxawaay biñ taxaw ak niñ bëggoon a waxtaanee ak état woon ko yoon woo xam ne dana amal état njëriñ, dana amal Sandaga njëriñ. État bi fatt noppam rek, rawatina nag seen ministre boobu Abdou Karim Fofana mii, wallahi amul yërmande ci Sénégalais yi. La ca gën a métti, ñu toog ba julli Tabaski jot, ku xam Sénégalais yi nga xam ne Tabaski lañ am, ñoom mënuñuy jaay, mënuñu jënd marchandise, ñu ne ñu war a julli ji, war a dem seeti seen njaboot, kenn mënta taxaw ci sa njaboot ci suba ga ñu ne dañu toj Sandaga. Gouvernement bu am yërmande def loolu. Ni ñu wax nañ, wax nañ guddi, wax nañ bëccëg, état bi waxtaan ak waa Sandaga. Sandaga gii ñi nga xam ne ñoo ko fa commencé woon, tey ñu ngi ca bàmmeel, bàyyi fa ay doom, bàyyi fa ay sët, ñu da ci am seen tiranga. État bi amul benn yërmande ci ñoom, def leen lim leen def nii. Te lii nga xam ne moom laa gëm ne mooy xam suma sëriñ. État bi dana ko toj, dana ko wërale ay xottu seng te du ko tabax. Ku la wax ne Macky Sall mën naa génne 10 milliards di ko tabaxee ab marché ci jamono bi ñu toll ni le, waxul la dëgg. Danañ jël place yi jàmbur yi, danañ leen toj, danañ leen lor te duñ defar marché ba. Te wallaahi koo xam ne dunduloo Sandaga, xam Sandaga lan la jëriñ ci Sénégal, lan la Sandaga yi liggéey ci Sénégal, ci développement, ci former ay nit, ci defar ay nit, ci defar ay mbokk. Amul benn Sénégalais boo xam ne amuloo mbokk Sandaga, amul benn Sénégalais boo xam ne jëriñoo waru ci Sandaga gii. Ñuy def Sandaga lii, Sénégalais di ci seetaan. Man de li ñu def Sandaga naqari na ma, billahi naqari na ma. Te ni ko Sénégalais yi seetaane, jàppale wuñ leen, naqari na ma. État bi soxor def leen lu métti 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 métti. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey ci ponk yooyu, wàllu mbas mi ci la bokk itam, waaye yenn ci xeetu nag nemmeeku musiba yi faral di fës àdduna wërngal këpp ak njàngat bañ ca war def. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz, ñu ngi ziar baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Ñu ñaan Yàlla def jàmm suñu réew mi. Mais Oustaz, man di vraiment sànq dama déglu ci seen rajo bi Sud FM la, benn architecte mu wax ni comme quoi que marché Sandaga war nañ ko mën a defaraat. Mais marché Sandaga, Oustaz, kooku dañ ko war a raser ko, tabaxaat ko. Marché bi nga xam ne def na 87 ans, 87 ans, xam ne quelques années moo tax mu am 100 ans, mu ne dañ ko war a retapé waat, mu retapé waat, mu daanu ci kaw nit ñi. Rafetul. Mais en plein centre ville, marché bi nga xam ne ay lu ko wër yëpp ay bâche, ay seng, kenn xamul, mais dañ ko rémobiliser tamit. Senghor dafa woon l'an 2000 Dakar sera comme Paris. Mu bëgg ñu liggéey ñu ñenn ñi du comme man. Je crois que ñu nekk en tant que architecte, nga ne ko yow jàng am say diplôme, jaar ci fu bëri, xëy ngay wax ni marché dañ ko war na ko toj, dañ ko war a def nii, day porte plainte. Man mais ñu ko teg Sénégal dañu bëgg a avancer, ñun tamit dañu bëgg a mel comme dëkk yéen européens yi. Quand même ñun dem nañu France, gis nañ la fa nekk. Dakar rek sa banlieue, boo demee dina fii ci banlieue bi da nga naan noonu fii du banlieue bi, ay banlieue proche, ñu xam ni La Défense ci banlieue la bokk. Mais duñ bëgg suñu dëkk bi ñu defar ko. Wax dëgg Yàlla, man di rafet naa mu tëj ko, raser ko. Jaar naa fa barki démb, mais dama ne ko gis kan ki nekkoon foofu alentour bon na piéton yi sax amoon na fu ñu jaar ci tali bi dañuy dox, oto yi di leen mbëkk. Ah, je crois que di nga liggéey, man je crois que am na ñuy xam ne vraiment dañu xam bëgguñu Sénégal développé, xaw ma lan la quoi. Ah, comme suñu président bi fi nekkoon lancé dafa xam ni l'an deux Dakar sera comme Paris, te ñu ngi lekk léegi l'an 2020, ñaata at ci diggante boo fi dox. Kon nag suñu bàyyi ñu xam ne am nañu bëgg a liggéey, ñu bàyyi ñu liggéey. Sénégal ñu koy liggéey, kii président bi day tëg def dem yoonam, keneen ñu continuer. Mais vraiment man boo ko déglu sànq tey, vraiment sama oto am naa lu ma lii trop quoi. Maa ngi jégalu vraiment, nan liggéey suñu Sénégal gi moo bëgg bañ a coow, ndax loolu du ko réglé. Yow nekk architecte vraiment jàng ay diplôme ba pare ne marché bi war da ko war a retapé, war na ko toj, fan la ko teg? Nga baal Moussa, merci, bonne continuation.
Ah, loolu di gis-gisam. Ba tey ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi ci yooyu les ponk. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo. Waaw, 88 628 98 98, allo, allo, salaamaaleykum, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, moom Adama, man la Gassama. Waaw, ci li ma wax daal mooy li ma wax toujours, feebar nañ ci jëlee ay njàngat, parce que sooy xool président Idrissa Seck moom, ñu ngi koy sant ci li mu def, parce que xool léegi principal hôpital bi, yaakaar naa ay borom doole lañ ñoo fay fajoo léegi ba dañ fa def sécurité. Loolu war nañu jàngal ñu génnee ci lii, nañu taxaw ci hôpital yi ci àll bi. Nit ñi ci àll bi bëgg nañu faju, bëgg nañ dund dund bu comme ñi nekk Dakar, région yi ni ñuy dundee. Na fexe hôpital yi mu def ci fi mu nekk, yaakaar naa kenn du wax pour ñu yóbbu ko France. Lu ñuy gëj nañ dégg ay avion kenn néew bi dina egg si jour nangam. Kon boog loolu war nañu jàngal ñun suñu état yi toog nu ñu farlu ci wér-gu-yaram askan ci nit ñi. Leneen li ci topp mooy Sandaga, nit ñooñu woote pour nañu wax ci Sandaga. Man vraiment c'est malheureux, la ñuy xaar ba affaire am rek ñu topp ko di ko wax di ko wax. Ñoom pourquoi pas bi njëkk Sandaga ñëpp xam nañu ni mu salte. Sandaga nit ñi ay ñoo ko wër, ñi ko wër ay dëkk, ay quartier, ay nit ñoo fa dëkk, ni ñu leen xatale ak plan bi ni mu mel, ni ñu ko yàqee. Ñoom waxuñu ci booba, xaar ba ñuy toji marché ñuy soog di woo ay journaliste di wax. Man dama xamul pourquoi gars yi ñu leen di jox ndax ñuy débattre sax di woo nit ñi. Yéen bi danger bi gën a am waxu leen ci, yéen a ngi ne nee nañ dañuy dem ci réew yi di defar ay plan. Ñoom plan yi ñuy defar ci réew nañ dem xool ni muy sete ak ni muy confort ak ni muy ànd ak réew mi bi ñuy dem di leen jox ay plan. Ñoom gis nañ Sandaga nit ñi ni mu fa mel, ni ku fa neex tant ñi ak tëli yëpp ñu yàqu, ñi dëkk ci wet gi amuñu lu ñuy noyee. Léegi ñuy toog Sandaga ngeen di woo ay jeunes nga naan c'est dommage, bay wax naan ay regroupement ak yooyu. Nañu wàññi wax ji ci liggéey. Am nga loo xam ne ci nii wax daf koy dépassé, nañu liggéey. Monde bi fi mu nekk ñëpp a ngi liggéey, mais mooy liggéey rek ñu naan fi toog di woo ay journaliste di critiquer rek ba kañ? Vraiment c'est dommage, sama xewal.
Muy jàngatam moom itam ba tey Alassane, ñu daal di xaar keneen biir réew mi, bitim réew, jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama.
Waaw.
Daanaka waa ji génn léegi tënk na wax yëpp, wax ji daanaka bu fekkoon wax sax dafa war a jeex, ñu wax jeex, waa jeexal na ko. Gis nga réew mi liggéey ci boppam la leen kenn mënut a def wax porter plainte. Ñaata plainte ngay dégg par jour ñu koy déposé au niveau du tribunal? Su nekk tribunal mënatu liggéey dara, mën na koo toppatoo benn kay ndax ay plainte yoo xam ne nii soi-disant ay politiciens ay lu kenn xamul dara. Maanaam réew mi fi ni may joxe daf maa jaaxal. Boo jox na ko sànq Sandaga fi nekk nii, ñoom ña fa nekk di liggéey, état boo xam ne ñoom ba d'accord benn kaddu dépassé na leen, ñu ngi nekk en chantier su paree ñu réinstallé seen place. Ban problème moo fa amati? Waaye dañoo war a waxtaan ak dañoo war a woote ak dañoo état mën a bëgg a dem ba au Sénégal gépp. Kon ñoom lu ñuy gouverner jëriñ, buñ ko ne lan lay jëriñati? Ñi di wax ñëpp ay politiciens dong ak ñoo xam ne c'est des fainéants, ñàkk a bañ a liggéey dong. Nañ dem liggéey, ku jóg loolu ngay wax, mais kenn mënu ci ñoom dara. Affaire corona bi nag, li may wax Macky Sall président ci boppam, su jël matukaayam gàcce du fi am ëllëg ci kawam dong lay këpp. Bu yërmande, bu ñàkk a déglu lenn, mais moom ci boppam moo war a jël ay matukaayam. Nit ñi ku ci mënut a jël ay mesures barrières, fu ñu la fekk toroxal la, jël yóbbu la police. Commencé nañu di fi dóor ñun ñu ragal ñu coow coow ba ñu bàyyi loolu, commencé couvre-feu ñu dindi ko. Mais moom ci boppam moom ñu fi teg pour mu liggéey réew mi. Lu fi xew ëllëg it waat naa ci yàlla duñ tudd Gora Ndiaye, duñ tudd Mademba, duñ tudd Adama Ndione, Macky Sall dong la ñuy wax. Bu mu ci am lu muy ragal, ministre de l'Intérieur na jël matukaayam, ku fi génn dóor kako masque ñu toroxal la, loolu dong moo koy faj. Waaye buñ jàppee kenn jàpp ñaar ñu commencé nañ bàyyi nit ñi dafa ñaaw ak war ñoo dóor kenn, war ñoo tëj kenn, mais fan lay jëm? Soo bàyyi nit ñi ñu ne nañ jël mesure barrière, boo leen jàppee ñu ne lu tax nga jàpp doomu aadama pour benn masque bu jar 500 francs. État mën na jëlee ñëpp ay masque, loolu mën na nekk. Mais réew mi ci boppam fi ne nii gouvernement ci boppam moo lâché. Man maa ngi ñoom mais dañoo lâché ci loo xam ne nii matukaay yu war a jël mais jëluñu ko. Ñoom soo bopp ñooy fonto nit ñi. Ñi di wax ni ay mbojo mbojo dong ñu ko bay wax ngeen baal maax yàqal ko dong ñuy fexe duñ ko dara lu ko jëriñ. Jërë ngeen jëf.
Xaar beneen auditeur ci ligne bi, 88, allo. Waaw, 88 628 98 98, beneen auditeur, allo, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw waay, di dugg ci wax sa xalaat bi rek.
Aywa, waaw, yow la ñuy déglu.
Bon, li ma ci bëgg a wax rek mooy maanaam je pense que pandémie bi fi ñu nekk nii, pic bi ñu nekk nii, di xalaat defar ay maanaam ay Sandaga ak yooyu wala ngay defar ay yeneen marché yi. Je pense que am na leneen loo xam ne vraiment mën moo ko jiitu quoi, fexeel ba am médicament. Sénégal fi nekk nii amatul médicament. Ensuite ñu fexe aussi ñu créer ay maanaam ay yokk infrastructure yi, maanaam hôpitaux yi quoi, defar leen. Parce que ñi fay génn àdduna temps yi moom vraiment c'est trop quoi, c'est trop. Donc gars yi dañoo war a bàyyi xel si loolu quoi. Léegi ngay defar Sandaga, Sandaga mën na xaar ba si kanam parce que c'est pas urgent. Mën nañu ko defar tëj noonu ba si kanam affaire yi xaw a wàññi ko bu baax a baax.
Ba affaire jeex ñu soog a mën a dugg Sandaga, parce que 23 milliards bi bu caaxaan mën nga ci am au moins trois à quatre hôpitaux yu baax. Fekkee jiwuma. Donc yooyu mën na xaar daal. Di jéem a jublu Sénégalais yi, faj leen, jox leen lu ñuy lekk, jox leen lu ñuy naan. Je pense que il est temps. Comme ni ko ñëpp defee. Parce que dem laa fi dugg wax loolu, benn waaye du jóge fële naan ah kii kooku mu wax ki amul quoi. Te ku laajte ñu def bitim réew fii, ku ne xam na boo fay taxe dañ lay fay, fay say doom, fay say jabar, fay say ñëpp la ñuy fay ñëpp. Waaw, même bu fekkee doo fay taxe sax, yow am na ndimbal boo xam day jóge si état bi. Waaw, loolu Pape, loolu laa bëggoon dolli quoi. Te ensuite daal vraiment gars yi ni ñu góorgóorlu daal dimbali Sénégalais yi. Parce que Sénégalais yi sonn nañ trop, dañuy jàppale te bàyyi politique politicien bi ñuy def nii tout le temps, tout le temps, lépp lu ñuy def affaire politique la quoi. Dañ ko wàññi ngir Yàlla te liggéey, Sénégalais yi sonn nañu. Vraiment gars yi ñoom koo ci xool mi ngi toll ni mbërum làmb. Ñoom ñëpp nag koo ci xool, ministre yeeg député yi, koo ci xool mi ngi toll ni mbërum làmb, mais Sénégalais yi koo ci xool yërëm leen. Xaalis boobu ñu jël ci population war a lekk, ñoom ñoo koy lekk te lu dëgg du yoon. Nañ ko partagé Sénégalais yi.
D'accord, muy jàngatam sëñ bi Alassane. Keneen, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Adama.
Waaw sëñ bi.
Góor Baye Fall Kër Seck di wootee Diourbel.
Ñu ngi lay nuyu waa Gora.
Ñu ngi lay fay di ñaan suñu ndax dafa ak di siyaar Baye Daara Diop, sëñ Isma Seck Njaañ Njaga, di wax ni xam nga feebar bi moom mbas la moo xam ni Yàllaa ko wàcc. Wàcce gi ko Yàlla wàcce nag, lim ci namm rek mooy am. Li ñu ci dimbali nag Adama mooy ñaan yi, ñaan yi rek moo ñu ci dimbali. Waaw, man de loolu laa gëm, ñaan yi daal moo ko woyofal. Bu ñuy toog ba heure bii naa am naag amul, c'est parce que am na lu tax, mooy ñaan yi ko woyofal. Woyof googu nag buñ ko xeeb, dañuy tuub te dellu ci Yàlla. Waaw, xam ni feebar bi moom yaakaar naa ni kenn ku ko jekku ci àdduna bi amul, muy Siin gam tàmbalee ba fii ñuy waxe, muy Amérique gi ñuy jàpp ni moo ëpp doole ci àdduna bi, feneen ak feneen, muy France ak fépp, amul fenn fu ñuy jàpp ni jekku na mbas mi. Waaw, wala gën nañoo jekku mbas mi. Macha Allah, ministère bii mu tombeel mu ne fi, Abdoulaye Diouf Sarr, nekk jàmbaari fàkk dëdd. Yaakaar naa bu fekkonte ni bii Pastef bii mu wane ak kii bi Mansour Faye ak njabootam wane nañ ko, kon lenn lu ñuy ŋàññi Macky Sall du am, président Macky Sall. Ndax boo xoolee tey ni ñu doxale ci séddale dund bi, indi na ci xeexu mbas mi rëq-rëq bu metti. Nga ñëw fu mel ni Kër Seega, ñuy wax ay doublon fa la ëppee, jalgati fa la ëppee, te it lañ fa joxe nekk lu néew. Mu mel ni ay yàqkat yoo xam ne dañoo jóg ngir yàqal président ñoo fa yeewoo tey, ñoom la yëf yi tegu ci seen loxo. Bu fekkente ni bi wàllu kii bi la nag, ah dañu xam ni. Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu. Aywa yéen waaw faf na daal di rek matal, ñu ngi ko doon dégg Gora, kon ci moom la ñuy daal di yemale jotaay bi ndax li ñu cërale woon jeex na. Sud fiscalité lañ ciy toftal 22h. Khady Sène ci xibaar yi ci yaatal. Alassane Wade jaajëfal ko bu baax, moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi.